Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki li tawahab liya warsuqni kun al-aana dayqi asil aajilan bil bishri ma'a maradin hatta uqima li diinillahi arkana yasir ju'i tuuba waxmini waqini asra wa tudib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawa biya musharikin li rub مشكبنا أجب وسلم بسليم على سنادي محمد وتهب لي فائقا بنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Si Modou ñu ngi nuyu bu baax a baax ñu ñëpp rek, gaa yi waa daara ji ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Maa am na lu ma fàtte woon sax kii sax loolee waxtaan woowee nga xam ne ci njëlbeenu rajo bi maanaam Ahmadu Naar moo ko yónnee woon na jotoon naa ci sax, waaye ginnaaw xawma ca dara ca ak wéram ak ñàkk wéram moo tax waxuma ca woon dara, ndax ku ko mën a def def ko, ndax lu baax rek la. Waaye nag ginnaaw wóoruma nag, musuma ko daje moom fenn. Kon daal koo xamante ne gis nga ne man ko def nga def ko, boo gisul bay moom moo taxoon dugaluma ca dara ci sama may wax. Bi ci topp mooy dafa amoon ku yónnee woon benn waxtaan woo xam ne am na ko def, maanaam nga xamante ne def ko ci indi ak xasida koo xam ne benn Sëñ Abdurahmaan moo wax ne ku ko jàng su boom jéggal ko, kuñ ko jàngal it maanaam ku fi bàyyi ko buñ ko jàngalee mu jéggal ko. Sax mi ngi yalwaan sax ne bu fi bàyyi ko Yàlla na yeex ñu jàngal ko ko dégg jàngal ko, nga xamante ne mooy shakooru raafi shukri rabbin karimin kaana shakkaara wa ataji minhu fi daarayni abkaara. Loola mooy njëlbéen xasida ga, maanaam loola ba mu amee doon naa ca def naa ci ay gëstu. Mbind mi ma yónnee noonu ku ñu wax sëñ Moustapha Kokki Kadd dëkk Daaru Muxti, dañoo am ndajem ko ci Kokki, ndajem Kokki ñu amoon tey jii ma gis ko fa laaj ko ba ma tàmbalee wax ja dana waaw sëñ Abdourahmane dee ko bind, daal ne ma sax daal ne moo ko bind, defoon na ci sax mbindu loxoom wax ne maanaam képp ku ko jàng jégal ko, maanaam koo xamante ne ku fi jógee noonu wax na it ne yelwaan su fi bàyyi ko ñu jàngal ko. Daal di may wan mbind mi ne may lii mbindum loxoom la, maanaam ci appareil. Kon yónnee mu ko ci WhatsApp, mu yónnee ko sama WhatsApp, mu yónnee waat leen ko di nii. Kon moom loola kon moom ci wér na. Na waxee ba ma waxee noonu ba ma noppi may tekk ma it di ko déglu, mu ne ma si Abdou Rahman xam naa da koy gis fenn bu ko sëñ bi wax wala ñu wax ko wala boog mu xam ca dara daal, ma it ma daal dem foofa. Kon daal kon moom kooke ma ko jëlee mu Moustapha Diop kooki kàdd doy na ca loola. Kon ci la sëñ Abdou Rahman ko wax. Leeral ga ma cay dolli nag mooy maanaam léegi njëggal yooyu ñu ñuy wax su fekkee di ko wax ko def nangam njëggal nangam. Sëñ Tuubaa bi muy wax aj Makka noonu mu foore, mu wax ca lu am solo daal di ne alxajju yuxrijul fata min ad-dunub jumlatiha wa min baqiyatil uyub. Daal ne aj day moom Day génne càmm sa ci bakkaar yëpp jumlatiha mboole seen ak yi des ci ayibam ba mu dem Makka. Lakin daali xëyri xaq muslimi, waaye nag ñu xam ne nag loolu mu la ciy génne bakkaar yooyu mu lay faral du àq ab yi nag. Boo amee àq moom kooku sa diggante muy moom la, maanaam àq Yàlla daal moom la lay faral bakkaar boo defoon sa diggante sa borom. Waxee di faa iti salaati, nee na it aj Makka dana far bakkaar yëpp, waaye nag kon du far bakkaar yi it ku faat julli kooku moom. Waaye xëy fa iti salaati yi tamit kooku ku faat julli it maanaam moom léegi loola moom da koy fay rek. Mislahuma naka noonu it mislahuma kafaaratun, waaw digoon ma de, mislahuma kafaaratun qad wajabat min ramadana aw zaharin qad sabat. Mu wax na it naka noonu koo xamante ne dafa dogoon ci weeru koor war koo fay, wala boog war koo fay def ko ci daan ko xam ne daaw koor bañoon a woor te tey ko, nga xam ne shahrayn mutatabi'ayn yooyee ca Alxuraan wax, maanaa léegi moom la ciy def. Kon kat su boobaa maanaa léegi aj gi du ko mën na far. Aw si xarit koo xamante ne moom it ci fiq, maanaa léegi ne woon soxna sa kat yow kat yaa ngi mel ne ci man sama cirub ndey sàngam noonu nga xam ne kon loolee ko ci war su ko bëggee jël bu defee loolee maanaam nga xamante ne ko def loola la ko ca war. Mu ne wajaa anna kulla zanbin yasduru min umratin li umratin mukaffaru, wax na ni bépp bàkkaar boo xam ne dana rot diggante ñaari umra danañ ko kafaara. Wa ne ak waxjatun mabruratun laysa jazaa lahaa siwal jannati fii ma ubisa. Ajjatun aj gu baax bu Yàlla nangu ajjana lu ngay ak payam. Loolu it xadis la waxit lam yakku fiihaa ba'sa tafsiruhu zanbun la may moo ne loolu mooy maanaam bu am boo xamante ne amul bakkaar. Mu ne waxiila bal mabruratun maanaaha maqbulatun riwaayatun uxraa. Mu ne am ñu wax ne it mabruur bi rek mooy ne Yàlla nangu na ko. Kon nag ginnaaw kon xaja ngoog kon mu wax ne kat day far bakkaar yëpp, waaye nag mu leeral dina ne kon bakkaar yëpp kan mooy bakkaar yoo xam ne sa diggante sa borom la, waaye du sa diggante jaam yi de. Kon xasida gi képp koo xam ne danga koy jàng it nga xam ne kon kat li la sa diggante sa borom raafon shakuru, jëf yi nga xam ne dañ ko yëkkati jëmee ci sa borom bu amee ayib Yàlla faral la ayib ya nangul la ko, waaye du ne kat ak jaam yi la, ak jaam yi moom loo leen yoral danga koy fay rek. Loolu lu mat a leeral la ba su ëllëgee ko gisati lu mel ni xasida gi ñu ca wax lu mel noonu it, wala ñaan goo gis ci wël yi ñu wax ca lu mel noonu it, nga xam ne kat maanaa léegi du lenn lu may àqi sa diggante sa borom, àqi sa diggante sa borom. Su borom ba toogoon jàpp ba sell toog ne daal ne astaxfirullah, maa ngi jégalu Yàlla su borom ca tabe ga xam ne yow da ngaa lort, ginnaaw xam nga ne moom dong moo la mën a jégal li nga xam ne dox na sa diggante, mooy la jégal na la. Sëñ Tuubaa ca arbaoon xadis yooyu mu dajale wax ne kat képp ku sujjóot ci biir julli, sujjóot nga ci julli, nee na daal di ne ca sujjóot ba rabbi xfir lii, rabbi xfir lii, rabbi xfir lii. Kon rabbi xfir lii ñetti yoon ci nga wax ko jox sa borom jégal la. Mooy kon lii dox sa diggante ak moom la, waaye du dox sa diggante ak jaam ñi. Loolu lu mat a ba xel la, mat koo bàyyi xel, ndax maanaam soo naxee sa bopp ba dem ba sax da ngay alko rek, da ngay perte rek. Waaw, maanaam suñu Abdourahmane kon loolu mu wax kon prima ngoog sa ak Ak di nga yoreel sa borom, nga xam ne sa borom soxla ko, xaniyun la. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallaahi wallaahu huwal ganiyyul hamiid. Yéen nit ñi da ngeen a ñàkk jëm ci Yàlla, amu leen. Bu dee bu ngeen xoolee seen bopp ci Yàlla, Yàlla xaniyu la, yéen ngeen di faqiir. Kon yéen moom seen tur faqiir la, tur Yàlla di xaniyu. Kon yéen amu leen dara, Yàlla yor lépp. Kon nag lépp loo def Yàlla mu jéggal la bépp bàkkaar lu mu rëy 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 sa diggante sa boroom. Boo ko jéggaloo Yàlla ne ko man kat Yàlla maa ngi lay jéggalu, Yàlla xool ne jaam bi kat li mu wax dëgg la ci moom, xam na ne man képp maa ko mën a jëriñ te bàkkaar bii mën na koo lor sàngam, mu ne ko astaxfirullah. Kon ñu ngi wax ñëpp astaxfirullah al-azim allazi laa ilaha illa huwa wa natubu ilayhi, astaghfirullah la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, astaghfirullah la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi. Loolu mel ne sayyid safar allahumma